Criminalisation de l'homosexualité au Sénégal nekk na lu ñëwaat ci actualité.
Non, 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 soxna Ndak.
Oui.
Ñëwaat bii mu ñëwaat ci actualité bi, ce sont des calculs politiques.
Ah bon?
Oui.
Des gens qui se sont mobilisés.
Mais des gens qui se sont mobilisés pour freiner deux fois la proposition de loi criminalisant l'homosexualité, ñooñu ñoo ñëwaat tey naan dañuy manifester pour la même demande. Vous vous rendez compte? Ku ñàpp Abdou mu ndaw ñaari yoon yi nga xamante ne mbir mi ñëw na assemblée, ñooñ ñoo ko bloqué. Tey ñu ne moom mooy demandé waat impérativement. Loolu calcul politique la. Première précision. Deuxième précision moom mooy Sénégal, à l'unanimité, réew mi, gisuma fi kan moo fi mën a d'accord mbirum góor jigéen. Gisuma kan moo mës a teggi tànk ci xeex bi nga xamante ne ñu ngi ko doon xeex contre la promotion, contre ces pratiques là. Criminalisation pour criminalisation, man, je n'ai pas le choix de suivre Ànd Sàmm Jikko Yi, mais dëgg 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 dëgg, li Yàlla wax laa ànd de. La peine capitale, Yàlla peine capitale bi la wax ci ñoom. Te Yàlla moom du ma weddi lu mu wax moom. Lu mu wax moom ci laa ànd.
Waaw, mais Pape Moussa.
Kon donc dama la bëgg a wax rek ne la demande bi ñuy def nii, demande la sax boo xamante ne demande bu am clémence la ci ñoom. Un deuxièmement moom mooy demande bi kenn teggiwu ci tànk yotaa. Du man, du Ousmane Sonko, du président Diomaye, du président El Malick, du kenn koo mës a dégg muy député wu Pastef, muy ku mënti doon kuy taxaw ne la loi bi bu fi ñëwee duñ ko voté, wala di argumenter en faveur des LGBT wala en défaveur de la loi criminalisation sur la criminalisation de l'homosexualité. Kon ñi lu ñuy xeex lan? Et parfois tu vois des manipulateurs grandeur nature pour dire que ni Mélenchon bi mu fi ñëwee wax ne moom moo porté affaire yi, dañ ko doon tàccu. C'est faux, dañ ko yuuxoo. Benn ñaareel ba, Ousmane Sonko ba mu ñëwee tontu wam ko tontu ci biir boobu noonu, c'est lui faire comprendre que ni jamais il ne sera question pour nous d'accepter ces pratiques. Et mieux encore ou pire, le premier ministre Ousmane Sonko avait parlé de casus belli, de cas qui peut provoquer la guerre, pour lui faire comprendre l'étendue de notre engagement, de notre détermination à ne céder aucune pression ci pratique yooyu noonu. Dëgg la wala du dëgg? Da nga ko mës a dégg mu ne la kenn du ko fi criminaliser? Da nga mës a dégg benn député bu ko wax? Waaye ñii lu ñuy xeex ak ku ñuy xeexal?
Mais xam nga ñoom nee nan bu dee waa rappel à l'ordre la, mooy Karim Xrum Xax, Mame Makhtar Gueye Jamra, Abdou Diallo ak Abdoul Mbow moom ngay tudd, ñoom dañ ni nañ ko criminaliser. Ànd Sàmm Jikko Yi ñoom ñu ni nañu modifier waat li nga xamante ni moo di code bi fi nekk bi wax ci mbirum acte contre nature.
Man personnellement, J'étais au front pour demander cette criminalisation.
yow, oui.
Def suñuy manifestation. Manifestation bi, maa nga fa woon, moo jiitu dépôt wu loi bi. Dépôt wu loi bi, bi ñëwee, man bi ma xoolee loi bi, xam naa ne am na problème, luñ jar a xoolaat la. Parce que loi aussi, boo koy bind, da nga koy bind sans équivoque, da nga koy bind ci anam boo xamante ne du andi benn problème.
Comme mbirum amnistie bi, interprétative.
Interprétation, et cetera, et cetera. Ci loolu noonu, mais on est d'accord que ni lépp lu nekk soxla na amélioration. Waa léegi ñëpp ñi ngi en phase di ci liggéey. Ñi nekk assemblée, gouvernement, ñëpp di ci liggéey. Waaye ngeen jégi-jégi fële ne rek ne da ngeen di xeex, loo leen di xeex, da ngeen di politique.
Ah, mbir mi dafa rax politique.
Mais Imam Babacar Sylla li mu wax mooy dëgg. Yenn yi agenda politique la. Saa Abdou Mbow, lu tax mu bloqué woon ko bu démb bi? Parce que ñoom dañ doon wax, le ministre Omar Gueye à l'époque, d'autres députés de l'APR, dañ doon wax wéy mbir mi jaru ko parce que condamné nañ acte contre nature. Ñun ñu leen waxuñu acte contre nature un, te acte contre nature délit la. Ñun homosexualité lu ko wër la ñu wax.
Waaw, ñoom lesbienne nag.
Mais te loolu ñu criminaliser ko la ñu wax. Waaye ña doon bloqué démb, bu ñu ñëwee ne tey ñoom ñooy marche ba ñu démb, bu ñu nangoo tey, seeni pexe jubul. Loolu la. Ñii bañoon démb criminalisation bi, bu ñu ko nangoo tey, xam nga ne seeni pexe moo jubul. Waaye la volonté des Sénégalais est sans équivoque, du Premier ministre sans équivoque, du président de l'Assemblée nationale sans équivoque. Et d'ailleurs Ànd Sàmm Jikko Yi dem nañ ba ci président Ayib Daffé. Nañ bàyyi caaxaan bi, nañ bàyyi fontu bi quoi aussi.
Ba pare boo ciy wax di bëri ay xët xët ak kii, foog ne loolu dafay mën a jox raison sur qui que ce soit, sur quoi que ce soit. Wax day tegu, ñu xam ne wax ji tegu na.
Mu am cëslaay.
Waaye yuuxu rek.
Koy waxal ni kuy yow.
Xataraayu.
Kuy xataraayu.
Xataraayu mayu fi kenn dara, parce que bu dee mbir mi jaayub doole la, kenn jaayantew ko fi. Waaye bu dee mbir mi bëgg a percer conscience sénégalais, da nga koy def avec des arguments, avec l'argument, la force de l'argument et non l'argument de la force. Donc manipulation yooyu ak mbir yi, ça ne peut pas passer quoi. Man ba ma gisee marché ba Abdou Mbow.
Mais ci Abdou Mbow.
Maa ngi gis gars yi tamit di génne wax sama benn photo 2021 ba.
Waaye waa.
La ma laajoon démb laa laajaat tey.
Léegi yow wuy ma, nee nan.
La ma laajoon démb laa laajaat tey.
Nee nan Déglu rek, nee nan yow.
Waaw.
Nee nan soppeeku dafa am ci diggante.
Muy ban soppeeku?
Nee nan yow 2021, fii nga nekkoon fii di xeex ñu ki da nga ni woon nañu criminaliser li nga xamante ni moo di borom ñaari tur yeeg yooyu.
2025.
Léegi nee nañ 2025 da nga maandu ci mbir yi. Nee nañ kenn déggu, nee nañ da nga Nee nañ yow kenn xamatul yan combat ngay mën a ci réew Léegi tontul kay.
Maa ngi di wax ak yow. Maa ngi nii di wax ak yow. Maa ngi nii di wax ak yow.
Moo tax.
Mais Loolu laa jar tontu, tontu naa la ba pare. Di li ma waxoon daaw, dama li ma ci di génne, wax ma lan moo ci changé.
Waaw, xamal leen li changé.
Lan moo ci? Non, déedéet, yow laaj nga ma léegi.
2021, 2025.
Dama ne 2021 la ma doon wax.
Waaw.
Ak li nga ma laaj léegi nii ak li ma waxaat, lan moo ci fu différence bi?
Wax dëgg Yàlla, gisuma ci différence.
Waaw, nañ kulu naay dem toog, man seen yi yëngalu ma de. Nañ nee nañ ñu noppalu, man yii moom parajuma maa ngi leen di gis dem boobu ba léegi ñu koy publier sama photo.
Waaw, nee na dañ lay vaar de, xale yi nee na dañ lay vaar, nee na ndax démb ak daaw ak ren léegi.
vaar. Waaw, mais li ma la wax nii, jour manifestation bi kañ la? Vendredi.
Waaw.
Mercredi maa ngi woon ci plateau.
Waaw.
Mardi maa nga ca woon.
Waaw.
Balaa manifestation bay ñëw, la ma waxoon laa waxaat. Ousmane Sonko it la mu waxoon la waxaat, casus belli la wax. Kenn fii sa waay xam ka la ñuy vaar. Ki taxawoon assemblée démb weddi ko.
Mais moom.
Taxaw, non, déglu ma rek. Ku ñoom bu doon am nañ honnêteté intellectuelle. Ki taxaw assemblée démb bloqué ko. Barki démb mu nekk ci manifestation ba. Kooku leen war a vaar bu dee ñoom am nañ lu ñu vaar. Kooku lañ war a vaar. Man mi ko xeexoon démb, di ko continuer xeex tey, te suba dama koy continuer xeex, man loo ma vaare?
Xëy na dañ la bëggoon ci seen wet comme ni nga doon def porter affaire yi.
Waaw, léegi buñ ma gisee seen wet.
Waaw.
Waxuma la man de manifestant.
Waaw.
Journaliste reporter.
Waaw.
Kese.
Waaw.
Ñoo xamante ne seen yoon newul ci position kii ak kii.
Dinañ ci ñëw sax.
Ñooñu dañuy refléter, dañuy rapporter information bi. Gis nga dem li ñu leen def.
Kon yow boo fa dem.
Lu ñu may def kon? Xanaa dañ may lekk. Xanaa dañ may lekk. Xanaa kulu naay dañ may dévorer.
Yow wuy ma, Pape Moussa. Démb ndax manifestation bi, présence su Abdoul Mbow faussé wul li nga xamante ni moo nekkoon l'objectif de départ?
Ku foog ne man ngay jéem a vaar daal. Abdou ak yee moo bañoon démb, moo nangu tey.
Abdou vaar nañ ko nag. Abdou moom tey démb ba léegi doy.
Abdou.
Abdou fu ne dugal nañ ko fa, indi 11 yi nga xamante ni ñoo bloqué woon mbir ma
Ku am koo vaar, vaaral kooku. Te présence am moom moo ma confirmer les calculs politiques de cette démarche. Ah mais sa waay, yow nguur gi kenn neewu la ñoo bañ. Nguur gi kenn neewu la duñ ko fi defee. Amul benn politique, amul benn député bu taxaw ne la defuñu ko. Yow nga jékki-jékki rek di xeex ay koy xeexal.
Ñoom.
Premier ministre demoon na ci kii bi de, comment ça s'appelle encore, Palestine.
Oui, marche ba.
Waa, xam kon xam nga sa volonté.
Oui.
Leer na.
Oui.
Mais est-ce que mën na changer les choses du tic au tac? Demeewul noonu. Léegi nag man, mon intime conviction mooy ne ñi ngi ci.
Mooy.
Ñi ngi ci.
Waaw.
Di ci liggéey.
Ah, nguur gi mi ngi ci li mu
Ñi ngi ci di ci liggéey, te loi bi bu yegsee day ñàkk suñu réew. Mais li tax déjà la présence de Abdou Mbow, premier problème la. Mais deuxième problème mooy waa ji waral coow li ñu ne. Kooku man de personnellement, man, bu ma xamoon fu mu nekk, man dinaa lijjanti kaawam man.
Kan la ci ñoom?
Mooy dunk boobu jógee xaw ma fan.
Ki ñu seet si woon dem.
Waaw.
Yam nañu nag.
Mais au-delà de ça.
Oui.
Mais kooku, responsabilité état au Sénégal lan la ci, sincèrement quoi? Sa passeport dañ ciy bind LGBT?
Déedéet.
Boo jënd billet d'avion dañ ciy bind LGBT?
Déedéet.
Boo atterrir dañ lay xool LGBT?
Lay déedéet.
D'accord, werante xuuxaan tekki tubéy, waaye werante LGBT nooy def? Dimbali ñu. Kon kooku bu naree dugg Sénégal, naka nga ko mën a interdire dugg Sénégal? Nii ñuy waxee nii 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 nii, ñaata dunk ñoo fi nekk ci réew mi?
Bëri na.
La liberté de venir, kan moo ko mën a bañal kenn? Waaye saa waay ñëw dugg si, nekk ci dëkk bi di snap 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 ba kii mu dem ñibbi. Waaye loolu lu ci Ousmane Sonko def? Ousmane Sonko tamit mu ngi bëgg a weex tungu de. Saa yi boo ndekkee te suuroo sax ne Ousmane Sonko la.
Ku xuloog jabaram sax ni Ousmane Sonko.
Waaw, léegi après ñu lay bàyyi ci loolu noonu ngay jëmale fu kenn xamul. Non, loolu la Ousmane Sonko def ci loolu quoi. Ba pare, non, ñi fi nekk 12 ans, fekk fi acte contre nature, nekk délit. Soppi wuñ ko, soppi wuñ ko, soppi wuñ ko pendant 12 ans. Nga ne yow ñooñu ngay jéggalu. Déggoo wax ji de. Nga ne ñooñu yow yaa leen tooñoon. Waaw, kon est-ce que 12 ans ci kanam doo jéggaluwaat Ousmane Sonko? Ki fi def 12 ans changé wul dara. Nga ne yow kooku yaa ngi koy jéggalu quoi, parce que yaa ko tooñ.
Da nga jàpp ni Hypocrisie da cee am ak yooyu.
Jàpp Imam Ndao. Non, politique la.
Lii yëpp xeexu politique la.
Politique la, pour man politique la. Oui, c'est clair.
Politique la, mais Pape Moussa, mbaa xam nga ni ci politique boobu la nii yaa dese ni.